يزورك مني آي
ثم كنت يا
وادي وروحي
بسارات ذاتي
يزورك مني هاي
ثم كنت يا
وادي وروحي
بسارات ذاتي.
Ay dongoy tarbiya yu Serigne Saliou Mbacke ak yeneeni soppey Serigne Saliou ñoo dajale seenu ñaq ngir fas yéene dem ca Xelkom daaray Daaru Salaam, waajal fa ay ndogu yu am solo yoo xam ne dañ koy jébbal mbooleem ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ja, lépp ànd ak ñoom berndeel leen ci weeru koor gi.
Initiative bi nag ñu ngi ko dooroon depuis 2021. Ren ji ci 2022 bi ñu defaat ko ci aljuma ji nga xam ne moom mujj ci weeru koor gi, dëppoo woon nag le 29 avril.
Ñu bàyyee ko fii ci Touba Jannatul Mahwa, àndandoo ñoom ñëpp waajal ay jumtukaay yoo xamante ni fas yéene dem ca Xelkom, yendu fa ak ndongo yi, waaye toggal leen ay ndog yu yaatu. Objectif mbooloo mi moom moo di bégal ndongo yi nga xam ne ñoo nekkee ci Xelkom. Lii ñu royee ko ci Serigne Saliou Mbacke ni nga xam ne noonu la fonkee woon ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci daaraam jile, rawatina ci weeru koor nga xam ne daan na leen defal ay berne yu am solo. Mbooloom ndongay tarbe yi nag, liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ca daaray Daaru Salaam bu Xelkom ak ndorteel la rek. Seen objectif moo di ci at yi ñu ñëw liggéey bi gën a yaatu bañ mën koo lawal ci mboolem daara yi nga xam ne ñoo nekk ci Xelkom. Liggéey bi nag ñu ciy woo képp koo xam ne jëf lu baax ñor na la, rawatina ngay soppey Serigne Saliou wala ngay ndongo tarbiya. Kon mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen dem ca Xelkom, wanale leen ak lépp loo xam ne jëlee nañ ko fa ci ndogu yi nga xam ne moom la ndongo tarbiya yu Serigne Saliou yi doon amal ca daaray Daaru Salaam.
إن كنت عن أرض
المدينة
وأجيع ربي قال
لنا لا أريب
خير بك الدارين.
يا جانب المهل.
يا
وجارنا
يؤكد كل يؤكد كل
لنا يوم ما غدا بما قاد لي خيرا
خرجت بفضل الله
مما يوافق
ويا لقوم
رقوني موافقا.
خرجت بفضل الله
من كل باطل
إلى الحق والإيمان
بالله يرزق.
خزائن ربي فوت
دالي وزازا
خير الأذى دنيا
ولا وبلزاغ.
في سكر مني
زرابي وبشيرا
المصطفى يا خير
راد يسيخ.
خرجت مع الماهي
بربي من الأذى
لا ينتهي نبي
الذي يتباسغ.
كتابك يا خير
برايا سعادتي
من كل يوم
نبي سينفخ.
دفت العدا عني
وزازات ما تاقى
إلى خيرنا والكل
لغة كان يبلغ.
قديم كلام الله الذي من
بيت
أبيات.
بربي ما
كمن قبل أساسا.
يا لغير لا
لنبي موبخ.
رب الخروج ما
دولك منزله.
قبله ما خاب.
ملام تسلسل.
لرب الخروج ما
دخولك منزله.
ما قبله ما خاب.
ملام تسلسل.
يا زكر أيلا باه
ذنب مغلب.
على المصطفى خير
برايا مفضل.
ربي تعالى زير
باب المخاطبة.
لمن فضله بعد
لنا تدخل.
قد جاءكم قد جاء
أنا ما
من الله ذي العرش.
عدم المفضل.
لقد جاء في القرآن
بما دلنا على
تقدمك المطيع
هدايا المكمل.
لا الذي وآدم بين الماء لكل من الآيات وما كان عبد الله بكل من أسادات ولكن لئن جاء بالآيات فنحن بك لذي العرش قد أزال وسدي إلى الجنات
خير مرسل.
لكم رمت من ربي
سلام سلام
مع العالي والآثار
يا خير مرسل.
لرب الذي رادى
هلالي بجايبا
سكري بعد الحال
بدون تسلسل.
قد انصرفت عجي
إلى بعد خير
وإني له عبد
ولجاد بالخير.
كلامي عليها دين
لا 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 لا
فراخي بلا لقيا
زي الجور والفسق.
يا أوسوي الإسراك
إلي قاد كل ما
رجوت وإني زاد
سكري على فرقي.
على ما سوي العدوان كأبداني ولا.
Waa Assalaamy yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bi, di leen sant bu baax ci taxawaay bi ak ni ngeen koy jëlee. Waaw, ñu ngi sant nag mbokk taalibe yëpp, suñu jëwriñ yeeg ñëpp ñi ci tàbbi. Waaw, ñi nga xamante ni am nañu yéene ñëw te ñëwuñu, ñi nga xam ne seeni koppar dem na ci te teewuñu, ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, ndax danoo xàll yoon rek, dañoo bëgg rek ñëpp jariñu. Du ñun nag, ñun Ay dongo lañu rek. Waaw, ñun dañoo sañ di wax rek, waaye am na ñoo xamante ni ñooñu féete fépp nag. Waaw, ñoom bu du doon ñoom du ñu sañ a taxaw di wax, ndax wax neexul. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Waaw, lu des.
Baax na.
Waaw, lii yëg-yëg la rek boo xam ne ñun ñoo ko yëg. Maak ay donga rek ñoon ñun ñëpp. Doon yëg-yëg boo xamante ni koor day ñëw, ñu yëg ni fii la ñu nekkoon, te bañ fi ne ay nit ñu baax ñu bëgg sëriñ bi ñoo daan defar seen ay xéewal, di ko fekk ak ñun, di ko bokk ak ñun. Ñun ñu dem ba agsi foofu, donte sax moomu moo amaguñu loolu wala tollooguñ fenn fi, waaye yëg-yëg la rek boo xam ne dañ ko amoon ñun ak ay dongo. Duñ dañoo sañ di wax comme ni ma waxee rek. Waaw, ñu dajal li ñu am muy 5000 ak 10 000, lépp mu bari lool, mu bari ay soppey sëriñ bi ñoo xamante ni buñ la xamee yow mii xamante ni da ngaa nekkoon ak sëriñ bi sax, dañ lay far sopp ndax sëriñ bi ñu bëgg. Waaw, ma leen di seereel ni ñoom bi mooy ñaareelu édition bi, bi mooy ñaareelu at ci ñu koy def. Waaw, bu njëkk ba dañoo jéemoon rek, saa borom ñëw fekk suñu doole. Waaw, ci barkeb sëriñ bi ak nit ñi ni ñu mel ci lu baax. Waaw, te dañoo xam ne jëf ji, jëf moom dafa am fu mu war a jàllee, jëf ak fa mu war a dem. Ñoo xam ne jëf ji moom fii dañ koy bokk ak nit ñi, dañ koy bokk ak donga tarbiya yi nga xam ne ñoo ñu nekkal ci naaj bi. Waaw, di nekk di sax ci def lu baax. Ñun biñ koy xalaat, ñun fukki donga tarbiya la rek. Waaw, dañ toog ba yàgg rek suñu xel dem ci. Ñu ne waxtu bii de daanañu fekk daara ja, te bu ñu fa mësaan fekk daanañ soxla lii ak lii ak lii. Léegi nag ku ci nekk na génnee 2000 wala yu mel noonu, ñu bokk ko ak ñoom. Bu ñu demee mën a soppi mbana gi. Te nag wax dëgg Yàlla ñu fekk si fekk donga tarbiya yoo xamante ni ñoom dañoo am yéene ci ñun. Waaw, ñun dañoo yolomal rek, waaye demaguñ de. Ñun ñu ngi ci daara ji, dañoo fas yéene ànd ak ñoom lépp lu ñu am. Waaw, suñu yéene mooy ànd ak ñoom lépp lu ñu am, mu néew mu bari, ba koroog ñuy am. Waaw, lu ñu am baax na moom, tawfeex. Waaw, noonu jàppandal gi nag moom ñu ngi ciy sant dëgg jëwriñi daara yi, jëwriñ ñi nga xamante ni ñoo tax ñu liggéey bi ñu jàpp ci, ndax ñoom dañ lay tette, xamal la bu fekkee da ngaa jëg jëm ci yoon bu baax, ñu ubbil la ko ngir nga mën a continuer. Ñu ngi ñaan nag Yàlla sama borom dolli ñu tawfeex ba ñu mën ko àggale. Waaw, ba niñ ko tàmbalee ñu àggale ko noonu. Di sant sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax, ñi ñaan Yàlla mu gën ñoo kattanal. Di sant jëwriñ yi ñu bokkal yëf yi ak donga yeeg ak ñi waxut ak waaw ñëpp daal. Yéene ji mooy na ñëpp, ñu ngi sant ñëpp daal. Waaw, ñi mën a wax ak ñi mënta wax, wax ji moom dafa xaw a jafe, waaye ñoo ngi sant ñëpp rek. Waaw, ci gàttal daal ñu ngi sant ñëpp. Yëg-yëg bi daal du lenn lu dul bëgg Serigne Saliou, faw sax ci di ko liggéeyal, te ñaan Yàlla mu ñuy kattanal ñu bañ ko génn. Waaw, jëf ji moom nu mu mën di mel nañ ko indi fii rek. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla mu dimbali ñu, ndax loolu la ñu bëgg. Dañ ko bëgg a suude ba mu doon loo xamante ni dañuy ànd di liggéeyal sëriñ bi. Waaw, di ko ànd di ko liggéeyal. Loolu la ñu fas yéene. Maanaam jëf ji nag moom ñi ko jëf ay ñu bëgg lu baax lañu rek, ñu bëgg sëriñ bi lool ba amuñ ci dayoo, amatuñ ci sago. Ba boo leen waxee Xelkom lañ jëm rek, nga xam ne ñii li ñuy jug, jug bi ñuy jug, Sëriñ Saliou rek ko waral. Du suñu jëmm yi, du keneen, du donga yi ñuy fekk, du keneen, waaye Sëriñ Saliou ko waral. Ndax moom moo ne ngërëm li ngeen sàkku, moom moo ne mu ngi ci seen biir. Ab donga dana liggéeyloo moom mbokkum dongaam ba am ci ngërëm. Ñun nag li ñuy def di jéem ak si néew di jéem te ñaan Yàlla saxal ko. Ñi ñu fi fekk ñoom it yéen a jooju la ñu am. Bu ñu sañoon dañuy dem di indi. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla sama borom saxal ko. Waaw, kàttanal ñu bañ koy mën rek. Ñu ngi woon nag mbokk donga yëpp. Man képp ku ma xam dinaa la wax bu jotee, soo amee dërëm ñu àndee ko, soo mënee ñëw nga ñëw, soo mënta ñëw ba am ngànt ñu xam ne loolu tawfeex la, ndax am nga yéene ji. Aji mujj mujj ci weeru koor lañ koy fas yéene def. Aji mujj mujj ci weeru koor nag dinañ woo ku soppi sëriñ bi, képp ku ñu xam, muy suñu bokk bopp wala keneen ku ci mën di doon, dinañ la ko yëgal. Membre nag moom ku ci bëgg bokk, ku ne liggéeyal sëñ bee la moo la ñor. Waaw, bëgg nañ ko yaatal ci gàttal.
Ci ndogu yi nga xam ne moom la ndongoy tarbiya yu Serigne Saliou Mbacké yi indi woon fii ci Xelkom, amalaale woon nañ journée de consultation gratuite.
Maanaam indi woon fi ay garab doon faj ndongo yi. Ñu àndoon ko ak Association des ressortissants paramédicaux de Touba.
Danoo am benn association boo xam ni mooy Association des paramédicaux ressortissants de Touba, mooy képp koo xam ne rek Touba nga nekk di yëngu, di nekk yëngu ci wàllum santé, nga xam ni ci école yooyu nga génnee, moom la association bi boot, ñooñu la ëmb. Waaw, léegi comme sa question bi nga laaj, maanaam bi nga xamee ni dañuy ñëw pour togg si ndogu, léegi ki nga xam ne moo jël initiative bi, membre la ci association bi, muy Cheikh Ibrahima, moom moo koy def chaque année. Ren mooy deuxième édition. Waaw, comme nag ci la bokk ci association bi, après ci la ñu wax ni est-ce que bu ñuy dem di togg ndogu, comme association bi day soog a door te mus ta def benn activité, est-ce que duñ commencé foofu suñuy activité ci ndongo yi? Ndax foofu daal defe naa ni lépp looy def boo ko commencé Xelcom daal, vraiment lépp loo ci séentu di nga ko war a am. Waaw, looloo tax nag ñun ñu bii mooy suñ première édition boo xam ne dañoo ñëw pour def couverture médicale. Waaw, comme nag liñ koy waxee rek, maanaam tàmbali moom, booy soog a tàmbali day metti, ndax foo xam ni mosagoo dem pour def fa benn couverture médicale, doo xam nu demee foofu, doo xam yan maladie ñoo fa am, doo xam yan médicament nga xam ni moom nga war a ëpp yóbbu yu ëpp. Léegi nag loolu moo ñu dal nag fii, parce que aussi bi ñuy tàmbali danoo yéex a tàmbali. Waaw, léegi nag bi ñu ñëwee, médicament yi moom yu bari dañu ko indil. Am na yoo xam ne ci fii lañ ko fekk ci case de santé bi, am na yoo xam ni poste de santé bi, am yoo xam ni jëwriñ bi am na médicament yoo xam ne dañ ko fee indi ak ñeneen ñoo xam ne ñoom lañ àndal. Noonu lañ def ba nga xam ne dajale yenn médicament yoo xam ni soxla nañ ko. Waaw, suñ médicament yi indi instant yi daal, noonu lañ ko collecté, foofu la jóge fi ne nii. Waaw, comme xam nga bin ñëwee nag dañoo yéex a ñëw, teelu ñoo commencé ndax heure biñ ñëw la. Léegi consultation, def nañ ay consultation, lim bin def nag taxu ko mu takk noonu, mais biñ defee consultation amul kenn koo xam ne dañ ko hospitalisé, ay mise en observation rek la ñuy def. Waaw, sunu consultation yi ñu def yëpp noonu la. Bu ñu defee xool liñ la war a jox ci garab, ñu jox la ko. Bu fekkee war nañ la faj boo xam ne dañ lay tëral fee ñu faj la, ñu daal lay faj. Noonu daal lañ jot a def. Ci wàllum consultation yi, parce que boo defee consultation di nga am yoo xam ne moom ngay gis ci wàllum maladie wala dara. Léegi ñun nag bi ñu defee consultation, li nga xam ne moo fi ëpp importance, li nga xam ne moom lañ gis ci wàllum dermatose la, mooy wàllum ay góom ak yooyu, moom lañ gis ni moo ëpp solo ci xale yi daal. Waaw, léegi comme nag yéen moom seen taxawaay vraiment lii ñu ngi koy rafetlu, parce que nit buy def dara am koo xam ne day ñëw pour wane li muy def, loolu tawféex la. Waaw, ñu ngi leen di rafetlu ci li ngeen di def, di leen ci ñaanal ngeen am ci ndam ba ngeen am télé boo xam ne télé international lay doon, fu waaye toll di ko dégg wala mu koy seetaan di ko gis.
Lii mooy ndog yi nga xam ne moom lañ leen jëlale woon ci diwaanub Xelkom, ndongoy tarbiya yi doon ko fi indi. Ren ji nekkoon deuxième édition bi, ñu tànnoon àjjuma ji nga xam ne moom mujj ci weeru koor gi, dëppoo woon ak le 29 avril 2022, doon indi ndog yi. Ñu àndoon ko ak daayira Miftahul Xuyóor wal Maram bu Touba Refane, ñu am ci taxawaay bu am solo. Àndoon ko it ak lenn ci personnel bu hôpital Matlaboul Fawzeyni bi nekkee ci Touba, ñoom it ñu ñëwoon ci Xelkom doon jàpp ci liggéey bi ci consultation gratuite yi. Ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci bis bi te nga xam ne jëf lu baax rek moom moo leen ñor, rawatina ñuy soppey Serigne Saliou Mbacké.